كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na.
سعي بقاء
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mbooleem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof, ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke.
الله لا إله غيره وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله الجالي الشك، وعلى آله وتابعيه ومن تبعهم في إزالة الإفك. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci jéggale. Gannaaw bu ñu jiitalee ca gannaaw a gannaaw jéllale. Jéllale moom la gone yi di wax bàyyi mu sedd. Jéggale nag mooy loo xam ne ki nga ko siqal mën na ko bañ a yëg, waaye moo la ko da nga koy jéggal te du yëg ne jéggal nga ko, te xam na ne moo la ko def. Waroom xam-xam yi wax ne bunt la bu yaatu bu jëm ci baat bi ñuy wax al ihsaan. Ñi nga xam ne dañu ne diina ñett ko tënk: al imaan wal islaam wal ihsaan. Te lu ci nekk ne ci Alquran: aminu billah am na ci Alquran, aslimu lahu am na ci Alquran, ahsinu am na ci Alquran. Ñu ne nag jéggale loo mën a faj, bunt la bu yaatu bu jëm ci ihsaan. Al ihsaanu an taabud Allaha ka annaka taraahu, wa in lam taku taraahu fa innahu yaraak. Alquran ne faafu anhum wasfax inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ñu dellu wax ne it bu fekkee da nga jóge geneen wet it, mën ngaa dajeeg bunt ba ca jëm, bunt bu jëm fan? Yërmande suñu boroom, njëggaluk suñu boroom. Wa in taafu wa tasfahu wa taxfiru fa inna Allaha gafurun rahim. Waaye nit mën na caa amee lool, du xam nu mu toll ci ab yoon, muy ñu tooñ la nga mën a fayu, waaye jéggale te ka ngay jéggal sax du yëg ne jéggal nga ko. Maanaam du yëg ne jéggal nga ko, waaye xam na ne def na. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaye lu gaaw la it ci am ngërëmul Yàlla. Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ne jëkkante leen jëm ci lan? Wuti njéggalu sunu boroom. Njéggalu sunu boroom, ku ko am dana dugg aljanna joo xam ne mooy gën a yaatu asamaan ak suuf. Fekk ma ngi ko fa bàyyiloon almuttaquun. Mu mel ne dañ ko laaj almuttaquun ñu leen di xàmmee, mu ne ñi nga xam ne dañuy jël seen lañ man di ci dimbale ñañ tane ci lu fës ak lu nëbb, te buñ meree kenn du ko xam, te fuñ taseeg nit ñi may leen jàmm.
Waaye ne ñooñu de ci soppe suñu Boroom yi lañu bokk, moo tax duñ ko mën a sori, donte moom tënkuwut ci fu muy nekk, fu ñuy jegee ko sori. Wa saari'u, am ñu jàng saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai walkaadimina algayda walaafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ñu def lu jar mer, mu ne fatiix mer ma wann te man koo faj, Yàlla dana ko rappel bu ëllëgee. Rappel mooy ñu daje fi barab di fa wut dara, fekk seen tura nga fa woon, ñuy woo par kenn. Su boobaa moom Yàlla dana ko woo, jiital ko ci ñi gën jikko ci nit, boole kook nag joxoñ ko jigéen ñooñu ñuy wax alxuurul ayn, mu tànn ci lu ko soob, ña ca des door a ñëw tànn. Waaye ku ñuy wax Uqbata ibn Amir al-Jahani nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko bis doo ñëw ma xibaar la li gën ci li waa àdduna di yor, ñu naan diw borom jikko ju rafet la. Mu ne ko ah kay, mu ne ko ku la dog jokk ko, ku la xañ jamono bañ ko séddale loo, yow boo séddale sédd ko, waaye ku la tooñ te xam ne tooñ na la, jéggal ko te mën na ko bañ, te bu mu xam ne sax jéggal nga ko, waaye bu ko doxee ak moom, bu ko waxee ak moom. Ku ñuy wax Fudayl ibnu Ayaad, sëñ bi tudd na ko ci téeréem bi mu tuddee Silkul Jawaahir fi axbaari sarair lu bari. Nee na bu nit ñëwee dina jàmbat mbokkum jaamam, njàmbat nag ñaare lu munta faj moo ci gën a bari, wala lu ko naqari te xamut fu muy dem te mënu ko ko wax. Nee na bu fekkee moom la ko séqal, bu ñëwee ba wax ba ne xaaw, nee ko jéggal ko, ndax kuy jéggale yaay gën a jege Yàlla ñépp. Su ne sama xol attanut ma jéggal ko, dama koy bàyyeeg Yàlla. Mooy ne soo ko bàyyeeg Yàlla de baax na, waaye soo ko jéggaloon de mooy gën ci yow, ndax su boobaa jaar nga bunt, jaar nga ci yoon woo xam ne bunt ba ca ba ngay mujj a àgg dugg doo ko réccu. Kon jéggalee ngi noonu, loo xam ne mën ngaa fayu mooy faj ko rek, nga ne ca pat ba ña ngi ko séqaloon. Saa bu ñuy taseeg yow duñ xam fu ñuy jaar, ndax xamuñu loo namm ci ñoom, te fekk te yow nammoo ci ñoom leen. Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk yi, kiy jéggale nag, ki jikkoom doon jéggale ba séxeñ ci moom, du fekke mukk luy yàqu, du fekke luy yàqu, du fekke mukk kuy toppanteeg moroomam. Fu mu dégg kuy toppanteeg moroomam dana ca dox ay tànk, ndax lii fi moom jikkoom jooju mu yor ak jàngoroom jooju, bu dee jàngoro la, bu balaa jekk rek wàll ko ñépp. Te day mel ne bu ko wàlliwut du am jàmm, day mel ne day fees dell ci boppam, mënut a dégg kuy tongoog nit, mënut a dégg kuy toppanteeg nit, te man koo jéggal. Loolu nag jikko ju mat a wër la. Suñ demee ci suñ fi ñuy yóbbu nit ñi di leen fa àtte, ñun lislaam moom amaguñ ko, waaye li amaguñ ci réew mi la ca ëpp mënoon naa bañ a dem ca àttekaay ba, yéeg ak wàcc, alal ju bari dem ak jot dem, yàqoo ci ay bokk am, yàqoo ci ay dëkkandoo am, ba kenn dutu nuyu sa moroom. Am na ci bokk ci doge sax jaare sax dog. Su fekkonte ne jàngale nañ ci daara yi jéggale, muy mu def lu ne weng te xam ne def na la ko, nga ne patt ak moom, su ci nit ñi tënku woon, yaakaar naa ne léegi tey foofee tàmbalee féex, ndax léeg-léeg ñu yóbbu fa ci nit ci loo xam ne du dara, wala boog mu séq ak koo xam ne moo ko ëpp doole saayir, mënoon koo jéggal te du ko wàññi dara, mu tëkku ko ne ko dana ko def nangam te loxoom du ko laal, dana ko duma te loxoom du ko laal. Moo ne léeg-léeg mu wax dëgg, ndax lañ ko fa yóbboo du xam lu mu doon. Su ko defee nag ñi ñuy yóbbu it War nañoo jàng jikko jéggale. Su dee loo xam ne jëru ko, ñu wootee ca biir ak bokk, xam ne ñoo bokk liñ bokk, mënatuñoo ko séddoo. Bu dee réew mi la, xas nañ bokk ñuul bi ñu ñuul ga nopp, ñuulaay bi ñoo ko bokk ba noppi, mënatuñ ko séddoo. Ñuulaay bi moom ñoo ko bokk moom. Mën nañoo bokk sax làkk wu ñu, benn làmmiñ wu ñuy waxee, loolu it kenn mënatu ko séddoo. Su boobaa bind la bopp ñépp dañ ko war a jàng, mooy ñi xam ñi séq ci mbedd mi ba fañ koy yóbbu, ñu war leen a tàggale naan kii moo am dëgg wala kii amul dëgg. Loolu nag danañ ci jaare ndokkeel ci doomu daara joo xam ne fan yi sottal na lu tëwoon ñu bari. Du ma ne ñëpp de, waaye tëwoon na ñu baree bari. Muy sunu mbokkum daara, mu siggal daara lool. Daara nag mooy lan? Mooy ñan? Daara mooy ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pasub lislaam, ñoo bokk alxuraan, gëm ko, ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent si ko jiitu woon ñépp, gëm leen, gëm ne ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla yónni ci jaam ñi, gëmandoo alxuraan, gëmandoo jenn xebla ji ñuy jëm, gëmandoo weeru koor wi, gëmandoo ku génn, ku am alal dangaa war a di génne asaka, gëmandoo julli juróom, tudd naa xibla. Kooku nag bokk yi, ay bokki jullit yoo xam ne ñoo bokk der bi ma wax léegi, nekk ca penku. Lii ñuy wax ci sunum réew, jàmm di ci xew, dañoo am laytaay ju dëgër ci nit ñooñ jàng nañ jéggale ba mokkal ko. Su dul woon loolu, lay xew fa mën na fi xew. Ana lu fa xew? Mooy li ñuy waxtaane ci biir réew mi rek. Bokk yi, koo ne sa maam mooy diw ak diw ak diw, ba mu ne waaw, xam naa ko, ne ko xamutoon xam, nga ne ko moo dàq maami diw at sàngam ci barab sàngam, moo ko dàq, moo ko rey daal, wala moo ko dawloo. Loolu bokk yi, ko amutoon laytaay, bu ci jàmm jëkkee du ci mucc. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, bañ amee ñoo xam ne ñoom jàng nañ jéggale ba mokkal ko rupp, ra génne ko seen jëmmi bopp ji, waaye fu ñu dégg lu aw nit wërta séq tam nar a sori, ñu laltaay seen njéggal googee, taxaw ca yóotu ba àgg foofa, dox ca tànk jàmm, Yàlla may leen ca ndam. Kooku mi ngi tudd Serigne Mahi Niass. Réew moomee mu demoon, la fa na ci ay giir kenn xamul mu toll ak i xeet. Kenn ku ci nekk toog fa mu toog ne soxlaalut moroomam dara. Te sax kat waxuma la bokk réew mi, waaye ñoo bokk sax diine ji far. Lu tuuti moo leen di tàggale ca ay maam ak i maamaat. Ku ñëw topp ko di ko xoole say moroom, ku ñëw di ko xoole say moroom, ba yàgg jël ay gànnaay sës ca. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moom nag mu ne ab liggéeyam ba muy jàng xam-xam, bokk yi, xam fa mu jëm, jàng fa mu jëm mooy xam. Ku àgg fa xam nekk, su fekkee jëfewu ko, yàq na waxtoom. Xam-xam lu ñuy jëfe la, di ci jëf di dox sa diggante sa boroom, waaye di ci jëriñ jaami Yàlla yi. Mën naa weesu ñu wër la ngay jàngale, waaye foo dégg mbokk, muy mbokkum diine di mbokkum jullit, ñu bokk ay der ñuul kukk, bokk seen suuf si muy Afrika, mu ne liggéey bi daa war a gën a yaatu. Dem fa di yéeg ak a wàcc ci ay coono, te ku ko xool da nga xam ne mag la. Waaye nag dañ ko waajaloon, jàngal nañ ko, yar nañ ko, yee nañ ko. La Sëñ Fallu waxoon ne Sëñ Cerno lañu Sëñ Tuubaa booleel, jàngal ñu bañ ne ar, yar nu bën na nër. Am na buñ cay dolli nag, waaye moom bu yàggul laa ko soog a tàmbalee dégg. Waaye kuñ ko defal te xam loola warteef, sooy jóg di dem du doon sa sago. Da nga naan bërit ne fee musiba nga fay bëgg a am, ñu ne la déet, bul wallu ji, mu ne jaral na ma ko.
Ndax tàmm na jéggale. Kon mbokk yi, kuñ jàngal ba mu xam, mën naa defub liggéey jàngale, waaye war naa defub liggéeyam it ni ñii ñooy ñaar rek. Fu mu ko dégg, ñey jéem jéem mënuñu dara, mu sukkandiku ci pas-pas bi ñu bokk, ab xam-xam bu leer bu mën a waxee ak nit, kenn ku ne mu fekk la fa nga ne mën a wax ak yow te du la wan boppam, bañ nangul ko. Bokk yi, loolu ndamul Sénégal gii la, ba mu gannaaw bu mu doonee ndamul daara, gannaaw bu mu doonee ndamul daara, doon ndamul Sénégal, loo xam ne jaadu woon na tey bu ñu ne day ñëw, ñépp dem gàttanu ci ko. Bu dee ci wàllu làmmiñu Saalum, ñu ne tàccu ci ko, tàccu ko, dem tàccu ci ko, bañ xam ne jenn jëmm moo demoon. Waaye ba mu sottee, Afrika yépp ñoo ko séddoo, waaye rawati nag waa Sénégal gi nga xam ne fi la cosaanoo, jóge woon fi dem, ak waa daara ji nga xam ne ci la soxi ko. Kon yoon waa nga noonu, kenn ku nekk na jéer xool kam gën a jegeel ca koñ ba mu dëkk, mu roy ca jéego yooyu. Su fekkee xam na ca koñ ba mu dëkk ñoo xam ne duñ nuyoonte, na fexe xam lu mu doon, dox ci ay tànk, ñu jéggalante. Su fekkee dëkk ak dëkk la noona, su fekkee ci biir réew mi la it, fu mu mën a dem na fa dem, lu mu mën a wax ci lu baax na ko wax, ba jéggalante doon garab gu fi sax goo xam ne duutu fi jóge mukk. Ndax kat waxuma jéggalu gi xew léegi rek, fab lam bëgg a def teg ca pegg, fab jégg dem wëri jéggalu ba am ko teg ca pegg ba def lam bëgg a def, bu noppee ne maa ngi jéggalu, waxuñu lool. Waaye mooy ku juum, ku juum la ñuy jéggal, wala nga rafet njort ci ne lii mu def njuumte rek la, waaye wëri jéggalu ba am ca lim bu takku teg ci sa biir kër, loo bëgg a def def, boo noppee ne maa ngi jéggalu, mu tax fa naax saay, du jikko ju rafet. Waaye kuñ tooñ it war naa mën a xam ba xam kii ku mu ko séqal, lu mu ko war a séqi ak moom, mu jégal ko te Yàlla tax. Waaye mbokk mi daal siggil na ñooñ daara, siggil na réew mi, siggil na der bu ñuul. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te def ko muy ndenc bu Yàlla dencaloon lislaam ba lislaam gépp jariñoo ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex, bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Moo leen yembal ngir seen taaru waañ, 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export, mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro 1 des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité.
Rafah TV, Votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.